Mu nekk Petit La. Petit La nag ngeen xàmmee ko, mu nekk borom kër Fatou Guewel. Petit La, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Yàlla na ko fekkee déwén.
D'accord. Alors ñu ngi la fekk tey ci gàmm gi nga xamante ni Fatou Guewel mi ngi koy amal. Ñu bëggoon a xam rek tey organisation bi naka la demee.
Te may la xaasatan.
Sant Yàlla rek, parce que année bu jot dañ koy def.
Yàlla na ko Sëñ Tuubaa defal.
Parce que année bu jot dañ koy def.
Ci daraja El Hadji Fallou Mbacké.
Boo dee invité ma doon suma doom, foog dama
Jërëjëf El Hadj Cheikh Diop, doyaluñu de.
Sagal leen.
Billaay doyaluñu.
Damay ñëw pour guddi Seydina Donc loolu bu amee foog damay ñëw.
Li ngay wax neex na, neex na. Tubaarkàlla, te ànd naa ak yéene.
te xam ne Ànd bi ànd bu yàgg la.
Moo ne Ah, dégg nga loolu lu Fatou Guewel wax.
ànd bu dëgg la.
Nee na ku baax la.
Tuddee naa ko doom, donc tuddee naa Fatou Guewel doom, tuddee ba di doom.
Ñoo bokk tedd Waaye moom Cheikh Diop dafa ñàkk ñaan.
Kon donc foog damay ñëw pour mën a guddal leen daal.
Di nit ku baax. Sa xaritam la.
Sa biir ay kàddu dañ la dégg nga wax da nga tuddee Fatou Guewel doom.
Ñoo bokk Te noonu la ko jàppee.
Waaw, dama ko tuddee doom.
Seexul Xadim rek la ko jàppee.
Tuddee naa Bodi doom, tuddee naa Fatou Guewel doom.
Ku ne xam ne ne xam nga.
Tuddee naa yaayam doom.
Xam ni bés bi sa bés Moo tax nga defee.
Kon donc loolu donc beneen affaire la.
Waral nga delloowaat cër boobu Fatou Guewel?
Jërëjëf Mbaye.
Waaw, parce que nit ku baax la. Donc nit ku baax ngeen jaar fu rafet, donc foog nga delloo ko cër boobu.
ñëpp sopp la. Ñëpp doon say xarit yombul.
Loolu moo tax ma delloo ko cër boobu.
Noonu rek nga Doyaluñu waaye kontaan Macha Allah, jërëjëf Cheikh Diop.
Tuddee naa yaayam doom, tuddee soxna Bali doom, tuddee Bodi doom, tuddee ko doom moom.
Waaw.
Donc ñeent yooyu yëpp si kër gi la, waaw.
Programme bi
Dafa mel ni organisation bi da nga bokk ci ñi nga xamante ñoo ko jàpp ba mu yem.
Waaw, mais c'est normal.
Sëñ Fallou Diop sama xarit.
C'est normal, parce que foog ñu jàpp si, parce que nit ki aussi loo xam ne la da ngeen yàgg Te Yàlla rek tax mu doon nit ku baax aussi.
Sëñ Fallou Diop doomu Sëñ Mbacke sama xarit.
Suñu defee nii foog ñu jàpp si, c'est normal, waaw.
Alors ban yëg-yëg nga am tey bi nga xamante ni daal di ngay ñëw ci événement bi ni mel tey ñuy daal di feete li nga xam ne moom mooy juddu yonent bi?
Alaaji Cheikh Diop Jërëjëf.
Sallallahu alayhi wa sallam, kontaan trop, di ñaan Yàlla aussi ñu am gudd fan, wér gi yaram, di leen ko ñaanal Yàlla.
Kontaan nañu lool. Programme bi nag day continuer.
Di leen ñaanal Yàlla aussi ngeen yàgg lool, di ñaan Yàlla li ngeen di liggéey Yàlla def si sutura, parce que nit ku nekk sutura rek la am.
Alaaji Chérif.
Yàlla na leen Yàlla suturaal, suturaal Sénégal, jàmmal Sénégal.
Gis naa Mouhamed Alla Diop.
Alors bi nga ñëwee tey jàkkaarloog sa doom yi nga xamante ni léegi ay jànk lañ, ban yëg-yëg nga am jamono?
Sama rakk, sama Muy xale boo xamante ni tubaarkàlla
Non, damay kontaan parce que xam naa ne am naa ay doom yu am jom, am naa ay doom yu am yaru, am naa ay doom yoo xam ne yar na leen, am naa doom yoo xam ne am na fun ma teg.
askan wi am nañ ci moom yaakaar. Muy ndaanaan boo xamante ni fa baayam yi tegoon seeni tànk rek fa la teg tànkam. Ñu koy ñaanal àggale.
Donc loolu damay kontaan, damay bég, parce que donc nit ku nekk xam nga noo yare say doom.
Programme bi Fajar la jëm.
Moo man sumay doom dama leen yar.
Yàkkamti
Seen yaay tamit daf leen yar.
Adja Fatou Guewel, jërëjëf.
Kon donc di ñaan Yàlla, Yàlla suturaal leen.
Mais sa relation ak sa ay doom?
Kontaan nañu.
Non, c'est ok, dëgg ah, ku dem bu tuddee sa doom doom.
Diouf nii nga yaree sa njaboot gi rek tubaarkàlla ci la ñu ne.
Bariwul.
Tamit loolu mus kenn mus ko gis quand même.
Non.
Bu amee tamit bariwul.
Waaw, mais kon ku dem ba tuddee sa doom doom, xam nga am ngeen ay relation, parce que am na fu mu la féetee.
Fu mu nekk nii nag Dañuy jox sëñ Ousmane
Puis cër bu ma jox la boo xam ne maay seen baay quand même.
Mu barkeelu.
Donc loolu muy lu rafet loo xam ne donc moom laay ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla suturaal si doole Seydina Mohamed.
Bu ko defee.
Kontaan naa si loolu trop.
Dañ la dégg tout le temps ngay faral di gërëm Fatou Guewel, lan moo waral loolu?
Non, mais 25 ans du ñetti fan, du ñaari fan, donc c'est normal. Donc am na loo xam ne seq ngeen ko, muy nit ku baax, foog da nga koy gërëm, parce que yaa moom si jàmm nga nekk nekk si lépp, donc foog da nga koy gërëm.
Yëf yi dafa ala daw me. Ndax Bodi day xaritu ñëpp, Adja Fatou Guewel di xaritu ñëpp.
Et puis loolu la nit am si àdduna.
Ba tax na tàggkatu yonent bi bëri nañ fi lool.
Tàggoo bu rafet, yore bu rafet, donc May tàgg parce que noonu jigéen la aussi, Et puis personnalité la, et puis dafa ànd ak qualité, donc foog nga jox ko cëram.
Moussa. Jërëjëf. Ah déet, tey Tey ñëppay barkeelu.
Loolu la quoi.
Woyoon na la fi woyu rëy, sama petit la.
Waaw, loolu waaw, loolu kenn dootu ko dindeeti si àdduna. Kon donc loo xam ne la woy la boo xam ne daf ko jëloon si xolam, daf ko aussi.
Ñu bëgg rek ñi nga xam ne ñi ngi barkeelu ci Tagg yonent bi.
àdduna yëpp xam ko, c'est normal. Ah, donc loolu moo tax donc.
Est-ce que ba jamono ji yaa ngi déglu woy boobu?
Ah si, mais da nga koy déglu.
Boo koy déglu, lu mu lay fàttali?
3 heures et demi jot.
Non, daf lay travailler su lu bari, nga xam ne lii jaar-jaar la bu neex quoi. Bon, donc aussi nit ku nekk nit nga, et puis foog nga mën a contrôler pour mën a xam ne Yàlla moo bañ, te bu Yàlla bañee da ngay nangu yow pour mu yomb si yow.
Ñu bëgg rek ñu gàttal. Ndax nag lu ñëpp bokk dañuy fexe ku ne jot ci wàllam.
Dafa yomb si man. Je suis tellement content aussi su loolu.
Ku ci ne daal boo barkeeloo
Est-ce que rëccu woo tey li Fatou rëcc ci sa ay loxo?
Toftal ca ñaar muy 12.
Non, rëccuwuma.
Waay waay.
Parce que lu tax rëccu mooy que man maa ko takkoon, du moom moo ma takkoon.
Nga joxe ndax ñëpp mos ci.
Te góor bu nekk da ngay jël benn responsabilité.
Jàngkat yi bëri nañu te ku ne xam ne programme yi
Bon, suma jabar mi ngi fi si biir.
Ba tax na dañuy ñaan rek ñëpp gàttal.
Sama jabar ñëw na. Kii suma doom la.
Bu ñëpp gàttalee ku ne gis ci sa bopp.
Donc tubaar fa maa ngi géré. Man maa ko takkoon, du moom moo ma takk. Kon donc man amul lu may rëccu.
Adja Magui, jërëjëf.
Donc
Alors xale yi tey bu pare waatoon ngir
Doomu ndeyu Bodi.
Lu yàgg dëgg la.
Non, moom am na jëkkër, doon jëkkër ju baax, donc ma xarit aussi, donc jox ma cër.
Chérif, dañuy ñamale rek.
Ok, li may wax mooy que moo dépassé na loolu quoi.
Cheikh bi ñamale rek. Jërëjëf.
Donc franchement parler.
Waaw kay, jërëjëf Baye Youssou.
Alors lan mooy kàddu yu mujj yi, lan ngay dénk sa doom yi nga xamante ni jot nga koo am ak moom, ak lan nga yan kàddu nga koy dénk moom?
Jërëjëf, yal na Yàlla fay la ci barke Seydina Muhammad.
Waaw, man su may kàddu rek mooy su may doom respecté nan ma, xam nañu seen baay, parce que aussi ñàkkuma fayda.
Ñoo ngi siyaare mboolem koo xamante ni yaa ngi ci jotaay bi tey, xeetu Seydina Muhammad ñoo ngi leen di siyaare baax, di ñaan ci barke guddi gi yal nañ ko fekkee ay ati ati at ci barke Seydina Muhammad.
Donc te seen yaay yar na leen ni mu leen war a yaree. Te nit ku nekk da nga war a xam sa ndey, xam sa baay, am une personnalité et dignité.
Kenn bañ a wopp, kenn bañ a manqué. Ñoo ngi siyaare baax suñu yaay ji toog ni ko ñëpp waxee, ni ko suñu kilifa waxee, Alaaji Sëñ Diop Mbaye di suñu baay, di suñu lépp, nga xamante ni nee naa ko léegi heure bi nga xamante ni mooy géeru géer gi ci la ma soxna Boury gisee
Man géwél laa, mais lambuma fenn, parce que kenn du dox di ma gis fenn. Ma gëm suma bopp aussi. Kon donc loolu maa ngi si sant Yàlla bu wér, yare ko sumay doom tamit. Suma doom dañu yaru. Waaw, di leen sant moom.
Lan lañu mën a xaar ci Petit La nag?
may jàng, ñu fasante ci kóllëre, mu damay dafay teraanga yu bari.
Lan lañu mën a xaar? Lan la sénégalais mën a xaar quand même?
Waaw, di ñaanal Yàlla Sénégal, di wax Sénégal Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Waaye lu jiitu loolu sama yaay ji toog, sëñ soxna Fatou Guewel
Ana tëgg mi?
Non, ñu ngi fi, waaw, ñu ngi fi.
Diouf, di suñu yaay, di suñu maam, di mbokk
Xale yi ñoo tëggatu rek.
Waaw.
Léegi ay bongo moo xew léegi, xam nga loolu ñoom la ñu tollool.
ci sama waajur bu jigéen di soxna Ndoumbé Sène, doomu Mbène Ndiaye, bokk ci Njàmbur.
Donc loolu moo tax, mais phénomène la boo xam ne moo xew léegi.
Yow sama yaay nga, sama maam nga, kon maa ngi lay ziare baax, di la ñaanal Yàlla, Yàlla guddal sa fan, di ziare mboolem soppee Seydina Muhammad yëpp.
Donc sant Yàlla rek quoi. Et puis nit ku nekk ak wërsëgam. Di leen ñaanal Yàlla aussi, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Ok, merci, ok.
Man de sama waajaane jobay di laay Mustafa di fa tëdd nelaw. Buur bi Yàlla laay la giiru giir ñaa ngi nii laay la laay la la Buur bi Yàlla laay la giiru giir ñaa ngi nii laay la laay la la. Waaw, Abdalaay ma ca dewen ba ma nga des jënd ma ca sa Buur bi Yàlla laay la laay la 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 Baay Fatou bintu Rasul dama lay way ba dee la la way ku way nu jox nu way Yonent xayrul anbiya. Yonent xare na Badar da Unayni Siise baan yamaama gaaya danoore hay la la. Waaw, ku sopp Muhammadu Rasulullah la ilaha ana soppay Yonent xare na Badar da Unayni Siise baan yamaama gaaya danoore hay la la. Waaw, ku sopp Muhammadu Rasulullah la ilaha ana soppay Yonent xare na Badar da Unayni Siise baan yamaama gaaya danoore hay la la. Maa ngi ñaan ku sopp Yonent bi defal ni sa loxo ci xayru xalqullah. Mustafa xare na Badar da Unayni Siise baan yamaama gaaya danoore hay la la. Ya mama, ya mama, ya mama, wajanga Medina xare na Badar da Unayni Siise baan yamaama gaaya danoore hay la la. Maa ngi ñaan ku sopp Yonent bi defal ni sa loxo ci xayru xalqullah. Mustafa xare na Badar da Unayni Siise baan yamaama gaaya danoore hay la la. Ya mama, ya mama, ya mama, ana soppay Yonent xare na Badar Unayni Siise baan yamaama gaaya danoore hay la la. Maa ngi ñaan ku sopp Yonent bi defal ni sa loxo ci xayru xalqullah.